Ña jébbaloon Yàlla ak yonnen ba seeni bakkan ak seeni jur raw nañu ñàkk ak lu dee si ragal. Ña jébbaloon Yàlla ak yonnen ba seeni bakkan ak seeni jur raw nañu ñàkk ak lu dee si ragal. Ñoo def lu wér lu rafet, ñoo am lu wér lu rafet, ñoo nangu nangu nawet, ñoo war saxaari ndigal. Njébbal gu wér rekk a wér moo am njariñ ku ko def, raw lépp loo bañ te jot loo bëgg jag te jagal. Ñi lee ngi bafungu, ñi lee ngi waaxu, ñi wari fas, murit ya faf dugg gaalu cant benn fëxal. Ñi lee ngi rootaani, ñee ngi jajj, ñee di nasal.
Auzu billahi mina sheytaan rajim wa inni u'iizuha bika wa zurriyataha mina sheytaan rajim. Rabbi a'uuzu bika min hamazaati shayatin wa a'uuzu bika rabbi an yahdurun. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi wa salla abada ala allazi bihi lana huda abada seydina Muhammadi wal ali wa sahbihi zawi nawali wali. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Asalaamaaleykum mbokki murid yi, mbokki jullit yi, ñoo ngi leen di nuyu gën gi nuyoo bu baax, di leen siyaare ni mu waree. Tey jiite si nuyoo beeg siyaar bi Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké moom Serigne Bassirou, ñaanal ko saa borom yàggal ko fi loolu te wéral ko ba naal yi mu naal yéena koo liggéeyal maam ju tedd je sëñ Bamba, saa borom dolli ko kattan ak man-man, dooleel ko, defal ko tawféex ba ni mu ko bëggee mu defe ko ni. Nooneet lañ koy ñaanalee maam Cheikh Ibrahima Fall, sëñ Amdi Fall moom sëñ Modou Menda, saa borom gën ko fee yàggal te wéral ko ba mbooleem ndigal yi jóge ko sëñ Bamba yëpp mën koo jëfe ni mu ko bëggee, di ñu ko digal ñu koy jëfe ni mu ko bëggee. Ñaanal ko suñu yaakaar ji nag tey ak ëllëg, Cheikh Fallou Modou Aminta, maam Modou Moussa Fall ak rakkaam jo Cheikh Moustapha ak njaboot sëñ Modou Aminta gi yëpp ak mbooleem kilifa yi. Ñu ngi leen di nuyu bu baax, yéen ñiy safoo saa su nekk Jazboul Mouride TV, yéen ñiy béggee saa su nekk li nga xam ne mooy émission Pas-Pas. Dellusiwaat nañ tey fas yéene waxaat waxtaan ak yéen ci lii nga xamante ni moom lañ jublu, lépp nag tënku si jàngale Cheikh Ibrahima Fall. Ñu ànd see ki nga xamante ni mooy Baye Serigne Ngom diwaan. Baye Serigne, ñu ngi lay nuyu bu baax di la siyaare.
Di la ziar baax sëñ Baye. A'uuzu bi kalimatillahi taamaati min sarri ma xalaqa wala xawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Raditu billahi rabban wa bil islami diinan wa bi sayyidina Muhammad nabiyan wa rasulan. Wal asri innal insana la fi xusrin illa allazina amanu wa amilu salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabri. Hamdan lizil jalali wal ikrami summa salatuhu ma salaami ala rasuli muddatal islami wa ali wa saqul aqlam. Ginnaaw ba ñu sant Yàlla buur bu tedd, ñoo ngi julli ci yonentam bu tedd bi ak i waa këram, di ñaanal suñu yaakaar teeg ëllëg Seexuna al Xadiim, yàlla na Yàlla dolli ay ngërëm ak leeram. Sëriñ Muntaxa Basir xalifatul xaam li taifatul muridiyya ayyadahullah wa nasara. Di ñaanal sëriñ Amdi Moodu Mbenda mi fi toogaay jotaay Seera Fall, Yàlla yàggal ko wéral ko ak i raqam yépp. Di ñaanal sëriñ Amdi Xadi moom mi nga xamante ni mooy xalifa Sërif Asan Fall, di ko ñaan ak njabootu maam Sërif Asan Fall gépp. Noonee la ñuy nuyoo jullit yëpp ak fépp fu ñu mën a ne, ak képp koo xam ni day seetaan lii di Jazboul Mouride, rawatina nag émission bii di Pas-Pas, ñu koy ànd ak saa su ne sama jëwriñ Sëriñ Mbay Lo.
Jërëjëf Baye Serigne si nuyoo bu am solo boobu, ñu lay fay bu baax. Comme ni mu ko waxee rek, yéen ñi nga xamante ni saa su nekk fu ñu toog yéen ñuy safoo du ñu bëggee, yéen a tax ñuy amal jotaay yu mel nii, te yéen yi tamit suñu doole. Tey nag dañoo bëgg a waxtaane loo xamante ni nii day alalu Cheikh Ibrahima Fall, muy weeru koor. Wax nañ ko bi weesu, junj nañ leen ko bokk, ngir nekk na loo xamante ne farata la si yoonu Baye Fall. Ndax buñ nee weeru koor, xel yépp du dem ci lu dul ndog yi. Ndog yi nag lañ bëgg a waxtaanee Baye Serigne. Waaye laataa ñuy agsi foofu, bëgg a xam d'abord lan mooy weeru koor.
Waaw, lan mooy weeru koor? Wallah, comme li olof yi di faral di wax rek, maanaam ni jëmm joo gis day am bopp, am ay tànk, door am ay loxo. Léegi nag boo xoolee it ñi nga xam dañuy jàng nasaraan sax xam nañ lan mooy dissertation. Dissertation day am introduction, am développement, am conclusion. Waaw, koor nag mënu koo waxtaane ñëw rek dugg ci ndog yi te leeral lan mooy importance su koor, ngir ñi nga xamante ni ay jullit lan, maanaam mën a xam lan mooy solo soosee. Ba tax na koor daa nekk weer woo xam ne weer bu barkeel la. Léegi nag Ramadan nekk weer woo xamante ni weer wu barkeel la boo xamante ni xari Badar ci la njëkk amee, fukki fan ba ak juróom-ñaar. Yàlla it ca la wàcce alquran, inna anzalna fi laylatul qadar, inna anzalna fi laylatul mubarak. Weer la boo xamante ni maanaam am na guddi goo xamante guddi gu rëy la sax, goo xamante ni fi ne nii Yàlla dafa wax xayru min alfi sahri, moo gën junni weer, muy guddi laylatul qadar. Léegi nag weeru koor Yàlla dafa wax ci alquran wax ni dama koo farataal ci yéen comme ni ma ko farataalee ñi leen fi jiiti woon. Suñ borom dafa wax ni Maa farataal ci yéen koor comme ni ma ko farataalee ci ñi leen fi jiitu woon, ngir résultat bi ma ci bëgg mooy ragal Yàlla. Kon taqwa la Yàlla bëgg nit ñi am ko ci weeru koor. Maanaam julli yi ñuy def, wala naafile yi ñu ciy def, wala joxe ndog yi ñu cay def, wala mboolem ibaadaat ak mboolem yiw yi ñu ciy def rek, Yàlla day bëgg bu koor gi jeexee ñu mim ko ci 30 jours yi di ko continuer. Nga xamante ne ngay gis koo xam day jóg ay njël 4 heures du matin di naafile, moo xam day xëdd. Xëdd gi Yàlla jublu ci ni maanaam da ngay jóg ngir lekk rek, waaye daa bëgg nga tàmm ko ci 30 jours yi ngir bu jàllee rek nga continuer di koy def. Mu ni nag weeru koor ay bis la yu ñu limu. Dañuy matal saxbaan 29 jours, séntu weer bu ñu gisee um koor. Naka noonu it ci biir koor gi it bu ñu wooree ba matal 29 jours dañuy séntu, bu ñu gisee it wori, bu ñu gisul it duñu wori. Waaw, léegi nag koor am tamit ay farataam, am ay sunnaam, am tamit la koy yàq. Boo xoolee farata koor moo gën a gàtt ci farata yi, gën a yomb a jàpp it. Ndax dafa wax ni yéene la, ndax innama a'maalu binniyaati wa innamaa likulli imri'in maa nawaa. Yéene la ak feegu ci lépp luy dogalaate, moo xam looy lekk wala looy xool, looy jëf, yooyu yëpp day yàq koor. Kon yii mooy ay farataam. Sunnaam nag moom da ngay teel a dog, yéex a xëdd, fekk sa làmmiñ bépp wax ju bon. Kon yii daal ci gàttal mooy ay sunnaam. Léegi nag boo xoolee lan moo waral koor, ñu bëree bëri fi ne nii maanaam ñoom tax but rek la ñuy wax. Ñenn dañ naan maanaam jaamu Yàlla bu ñu xamul lu tax mu jóg dañ naan tax but, comme ñu ni julli àjjuma ñu ni tax but, koor ñu ni tax but, waaye koor am na illa. Aadama ak Awa, Aadama yow duggal ak sa soxna Awa àjjana, lekk meññeenteef yëpp ba mu des gee. Gam leen tere nag saytaane jëx-jëxal leen bañ lekk ko, Yàlla punir leen. Ba leen Yàlla puniree nag daa mat fanweeri fan. Fanweeri fan yooyu nag nga xamante ni bu leen ko puniree day mën a dindi seen bàkkaar googu. Xeetu yonante bi nag ban ñëwee Yàlla it jox leen loolu. Loolu moo waral koor. Moo tax weer la boo xamante ni yonante bi dafa waxoon bu ñëwee ba jeex ba dem nit dese ci bàkkaar, man nit kooku moomu yéem.
Est-ce que
Kon ndekete koor bu ñëwee dañoo war a redoubler d'effort. Ñi daan saraxe nañ ko gën a yokk, ñi daan joxe nañ ko gën a yokk, ñi daan naafile, ñi daan julli, ñi daan jàng Alxuraan nañ ko, rawatina sax Alxuraan. Alxuraan bi nga xam ne ci weer wi lañ ko wàccee. Kon ku ci daan jàng benn isib yokkal def ñaar ba ñett jëm kaw. Te nag bépp jotaay yoo xam ne Yàlla gërëmu ko nga teet ko. Bépp jotaay boo xam ne Yàlla gërëmu ko nga teet ko, ndax loolu mooy li lay may njariñ. Waaye bépp jotaay bu fekkee da ngaa fi ne nii, yonent bi nee na nit ki amaana mu woor te déet muy jëlee ca kooram googu lu dul xiif. Bu fekkee nit ki day woor dem ci barab yi Yàlla gërëmul wala def lu Yàlla gërëmul, xiif rek la cay jëlee, du ci am tuyaaba. Kon koor daal day weer woo xam ni weer wu barkeel la, weer woo xam ni yonent bi dafa wax ni koor bu ñëwee dañuy ubbi juróom-ñetti buntu àjjana, donte ab yéefar sax bu ci faatu woon am na tawfiixu dem àjjana, waxaale moom ab jullit. Léegi nag boo xoolee safara juróom-ñaar dañ koy tëj, ubbi àjjana juróom-ñett ba pare nag jéng saytaane. Moo tax borom xam-xam yi dañuy wax ni weeru koor ku ci def bàkkaar rek yow sa bakkan moo la yóbbee loolu, waaye du saytaane, ndax saytaane dañ ko jéng.
Sa bakkan nga topp daal.
Sa bakkan nga topp. Te Yàlla dafa wax ni bakkan fu mu la woman rek ci ay ak musiba la lay jëmee.
Sëñ Moustapha Mbar sax day faral di wax saa su nekk, nee na murid bi lépp lu mu jëf bakkanam la topp, waaye seytaane moom mënalatu ko dara, ndax Sëriñ Tuubaa tàggale na ko ak moom.
Lu wér. Yàlla musal na ma ci seytaane ak sama ñooñ. Ko ci Sëñ Tuubaa mu jóge ci seytaane.
Waa léegi ndax biir rek moo war a woor?
Déedéet. Sëñ Tuubaa dani ci nax ju képp ku woor ci mboolem xeetu caay-caay di nga ndogu ca ngëneel ya. Loxo bi daa war a woor, warta sàcc, warta rey. Bët yi warta xool waram ay cinéma, dem ci ay yoote. Gémmiñ gi warta tudd ay saaga ki jëw. Bët yi warta xool waram, nopp yi du ko waru koo dégg lu dul Alxuraan ak xasida ak sikar nga war a dégg ci koor ak guddi gi ak bëccëg gi. Koy matalee ci bëccëg gi, guddi gi da nga koy matal. Guddi gi da ngaa war a ragal Yàlla, waaye doone ndogu naa rek lu ma neex def, wala joxe naa ndogu ah naa fétal lu ma neex def.
Wala di woor di wax si nit ñi rek.
Déedéet. Di jëw, te fi ne nii booy woor di jëw, koor googu Yàlla mu ci soxla. Booy war dem ca jotaay bu Yàlla gën, ay cinéma, ay babi, ay carte, koor googu Yàlla amu ci soxla. Ak yeneen ak yeneen yoo xamante ne Yàlla da koo tere rek, Yàlla amu ci, maanaam amu ci soxla.
Ak dàq koor li nga xamante ni foofu lay duggee sax si Baay Faal gi, nga xamante ni bu Baay Faal bu koor gi di ñëw, Baay Faal dañuy yàkkamti lool mu ñëw, ndax foo leen fekk moom lañuy waxtaanee.
Ak dàq koor. Ndeysaan. Dëgg la.
Si biir koor gi da ngay gis foo leen fekk mbégte gi ne ci ñoom, ndax weer wi nga xam dañ koy dund.
Dëgg la.
Waaye koor guy dem ñu leer ne daaw dama ko ba ma demee Kawsara dama koo gis, samay bët moo ma ko may, soxna suy jooy ndax tey la dernière ajuma si koor gi.
Ndeysaan. Dëgg la. Ajjuma ja ñoo fa dajoon. Ah.
Loolu gëj naa xew jamonoy sëriñ bi, maanaam nga dégg nit koo xamante ni koor gi day dem mu def ko noonu ba mu jaral ko ay jooy, ah maanaam bariwul.
Ndeysaan. Ndeysaan. Bariwut. Ñi koy ñiy woor sax moom koor gi jëlewu leen foofu.
Ñuy woor boo gisee bu koor gi ñëwee danaa ñi bul ma ko fàttali koor gi kañ la, oh looy wax nii, waaw, wala bu koor gi ñëwee kañ la weer bi daa war a feeñ ak yooyu.
Waaw waaw. Ak ñu naan ay woor sànni, woor sànni.
Mais si Baay Faal gi ngay ñëw gis kuy jooy ngir tey la maanaam dernière ajuma.
Ndeysaan. Dëgg la.
Lool nag lañ bëgg a duggee si li nga xamante ni mooy koor ak ndog yi, ndax Ni ma ko waxee sànq, ku wax koor, sa xel dana dem ci Cheikh Ibra Fall.
Ndeysaan. Wallaay ndeysaan. Waaw. Waaw. Ndeysaan, wallaay.
Ndog yi nga xamante ni Baye Fall yi dañ koy togg di ko yóbbul sëriñ bi.
Ndeysaan. Dëgg la. Dëgg la. Tey jii boo xoolee
Taarix bi si boppam lañ bëgg bàyyi sëriñ dimbali ñu ci.
Dëgg la. Xam nga tey jii da ngaa wax loo xam dafa am solo lool. Mooy ñi nga xamante ni masalan tey jii ay jullit lan woor ci sax Ramadan, waaye dañuy dem ba mujjanteel ga buy jeex sax dañ naan ay woor sànni, dañ koy yàqamti loolu ngir koor ga dem. Waaye Baye Fall yi moom duñ bëgg mu jeex.
Déedéet.
Kër goo mën a demit, kër gu mën a doon ci kër Baye Fall, bu ñu sonoon koor gi dañ koy multiplier, ndax la ñuy yëg bokk taalibe dajalonte gi ak seen alal gi ñu jël di joxe ànd koog fierté kontante yooyu doo doon day doon tawféex. Kon moo tax Baye Fall bu koor di ñëw da ci am mbégte lool, ndax daa xam njariñ ga. Xam nga tey jii koor, tey jii ñoom Baye Fall yi, comme tey jii ku amoon ngénte wala nga am céet yu demee noonu ni muy neexee ci yow, Baye Fall bu koor ñëwee nu ko raw lay mel ci moom.
Wallaay, wallaay.
Lay mel ci moom ndax gisante gi, Ambiance bi, tubaarkàlla, ak liggéey bi Ak liggéey Sëñ Tuubaa gi, ak addiya ji ñuy jël di joxe.
Gisante gi. Ak liggéeyal Sëñ Tuubaa gi sax. Waaw,
Nga daje fa ak sëriñ bu fatu woon day ubbeeku, ak sëriñ bu mën a doon. Sëñ Amdi li muy nekk nekk mag, sëñ Amdi Moodu Mbend, sëñ Amdi Xadi li muy nekk nekk mag, donte seen wér-gu-yaram mayu leen ko, nañ teew seen ndogu ba seen ko ñu door a yenu yóbbu. Te loolu mënoo ko am ci lu dul koor.
Te loolu ndigal la.
Ndigal la. Te it boo xoolee koor, maanaam usul bi daa matal leeral gaa yi ngir ñu xam ko lu ko booleeg Seera Fall. Ndax Yàlla daa xam ni Seera Fall mii bu fekkee amul nuñ def gaa yi rek dina alal ñu bëri yóbbu leen safara, ndax ñàkk julleem, kooram, nata sax añ màkk. Sëñ Tuubaa nag Yàlla woo ko ba mu ñëw ni ko fexeel ba Ibra Fall am na ngan gi ñëw, na nga ko ko waxee nii, boo ko waxee nag ngan goog moom dana am dégginam, bu ko defee nee ko mu teral ko. Sëñ Tuubaa woolu ndaw ni ko neel Seera Fall suba dama am ab gan, naa nag fexe teral ma ko ngën gi teraanga. Ba mu ko waxee Seera Fall, mag ñi nag ni ah gan googu de kon for na, ndax Sëñ Tuubaa Seera Fall moom daa yàgg defi teraanga, mu waxee nii rek kon gan googu for na. Ndekete weeru koor la koy wax. Te gaa yi ñoom dañoo ëmp leen lool. Seera Fall ni leen tay la ñaata, ñu ni ko tay la 29 ci baraxlu, mu ni weer bi lay wax, bu ñu séentoo gis mooy ganam ga, kon nan ko waajal. Léegi nag def gaay Fall Baay Fall yi def ci koor ay ndogu, te Yàlla wax ci njëriñu koor, maanaam njëriñu joxe ci ndogu, yonante bi wax ko ak borom xam-xam yi. Maanaam léegi Baay Fall bu fekkee da koo def nag, maanaam yow doo leen mën a dugal ci yéefar. Yow mi am tawféex da ngay xam ne ñii ñooñu raw, ndax wooruñ de, waaye li ñuy def ñun ñii woor mënuñ ko. Ndax yonante bi ne nit ku woor nga jël ndogu jox ko ko, di nga am ci kooram gi am sa kooru bopp. Loolu yonante bi ko wax. Te it ba pare képp koo xamante ni maanaam da ngaa jël sa addiyey tawféexe ak nu mu mën a toll yóbbul ko sa sëriñ wala nga yóbbul ko ci ab jullit bu ragal Yàlla ci weeru koor, Yàlla dana la tabaxal ay bilaat, ay réew ca biir àjjana. Xam nga réew moo ëpp doole ville. Waaw, kon Baye Fall moom danañ bëri le ay réew ca biir àjjana. Waaw, moo tax kon koor gi day programme Baye Fall yi. Sëñ Tuubaa mënoon naa wooy sëñ Daam Abdourahmane Lo, sëñ Mbàkke Buso, nangam nangam, di leen digal ay bernde yooyu, waaye déedéet, kenn ku ci ne la nga nekkoon la la bàyyil. Jàngal Xuraan, jàng xasida, di majaalis, di def nangam ak nangam. Waaye Seera Fall moom dañu ko teralal ma sama weer wi, teralal ma sama gan gi. Moo tax Baye Fall boo gis fi ne nii koor gi bu ñëwee du am jàmm, te day togg la gën a neex. Wakkaana li bi jëy di ga sëñ Tuubaa waxoon, ñoom dañ koy dund, mooy jël la gën a baax joxe ko te doon ci ñam xorom. Ah, boo demee kaw sax am na ñoo xam moom sombi la ñuy togg def ci ay meew, am na ñoo xam ne ay gag la ñuy lekk, te tiim loo xamante ne ay jalu naafu ndawal ak ay ginaar dafa. Kon ñooñu ñooy ay jullit. Fi ne nii amul benn Baay Faal boo xam ni day joxe ndogu di ci séentu dara fay Yàlla. Yàlla bu ko fay baax na, bu ko fayul def na baax na, moom def na ko daal ngir Yàlla pare ci. Waaw, Jeex na.
buñ ko joxee sax duñ ko fa xaar.
Te fañ koy yóbbu it ñoom duñ ko fekkee sax. Sëriñ si dañuy yóbbu seen taalibe wala magu taalibe ñu yóbbu ko, waaye ñoom duñ ca sax teewee. Nga xam ne lii mooy al ixsaan. Te Yàlla dafi woon digalu ma leen lu dul ngeen jaama waaye ci rafetal. Kon Baay Faal boo dégg al ixsaan mooy Baay Faalisme.
Kon maanaam tawfeex ji ñu am mooy jëfe ndigalu Sëñ Tuubaa. Te loolu nag moo ñu fi bàyyi ñun murid yi.
Dëgg la.
Ndigalu Sëñ Tuubaa Moo taxawal jumaa ji, moo fi indi raay bi.
Dëgg la.
Te it yàgg na may ndam li nga xam mooy yoonu murid.
Dëgg la.
Gis nañ nag Baay Faal bu koor gi jotee, maanaam tawféex ji ñuy am, mbégte gi ñuy am.
Dëgg la.
Waaye lijjanti bi ñuy lijjanti koor gi.
Dëgg la.
Nga xamante ni un mois avant wala 2 mois avant ngay gis seen ji yitte yëpp ci koor gi la.
Dëgg la.
Te dama koy faral di wax, koo xamante ni nii si weer yi gën si weer yi lay togg ñam.
Waaw.
Muy weeru koor.
Di ko jox ña gën.
Waaw, di ko toggee fa gën.
Waaw.
Mbàkke, Njaareem, Tuubaa, Jannatul Maxwaa ren.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Di ko jox, di ko yóbbu fa gën.
Waaw.
Muy Touba.
Waaw.
Di ko jox ko gën muy sëñ Muntaxa. Mu ni leen séddale leen ko xeet bi gën nag. Muy waa Touba.
Waaw.
Léegi kooku noonu maanaam xolo procédure boobu nga xamante ni dajale na ko muy yiwu benn. Moo tax Cheikh Ibra waxoon na ni sama ndog yi fu ma ko teg danaa am yoolu ku weer ku wor weeru koor. Kon bis bu nekk Baay Faal bi moom day am weeru koor.
Ndax daa woo am mag ba mu ñëw, mu ni ko bindal ndogu.
Mu bind deel kaaf xaa kubéer. Mu ne ko deel ñaata la? Mu ne ko 4. Kaaf ñaata la? Mu ne ko 20. Xaa kubéer ñaata la? Mu ne ko 5. Mu ne ko boole ko, mu boole ko muy 29. Mu ne ko ñaata fan la ñuy war? Mu ne ko 29 fan. Mu ne ko man ak sama waa kër bu ñu yenoo ndogu jëm ci kër Sëñ Tuubaa dañuy def yoolu ku war 29 jours.
Kon Baye Fall yi loolu lañ xam.
Waaw.
Léegi coono gi nga xam dañ koy daj, maanaam waajal koor gi
Wallahi wallahi ci joxe ak yooyu yëpp, loolu importance bi la ñuy wax nit ki ngir bi ci doon nay naylu wala di diibal, maanaam góorgóorlu ci.
ci joxe.
Gis nga joxe addiya ngir mu jëm ci sëriñ, Sëñ Tuubaa dafa wax ni da lay musal ci deegu ñaaw, da lay musal ci deegu ñaaw. Ñu ni waat déet, mu ni képp ko am day nuur ci bàkkaar ba Yàlla jéppi ko, bi jox sëriñam addiya Yàlla da koy day dindi jéppi gi. Nee na ku naagu ni daa def ay bàkkaar yoo xam Yàlla mënu koo jéggal, na fekk Yàlla gërëm mu jox ko addiya. Waaw. Mu ni it deegu mbette kuy joxe addiya du la dal. Mu ni it mujj gu ñaaw kuy joxe addiya du la dal. Waaw. Mu ni it képp koo xam day joxe addiya Yàlla dana la musal ci 70 deey ñaaw kuy joxe addiya, te ba pare dana ko dindil ay, dana ko sippil ay mooy yàllaam, te it dana ko fayal safara, dana ko fayal safara seen jëm comme ndox ci àdduna ni muy fayee safara. Te ba pare ñi daan joxe addiya boo lëgee Yàlla da leen defal ab ker ñu toog fa. Te ba pare it tadxirul maala wa tadfuul balaa wa kullu amran wa fiha yujtala. Nee na kuy joxe addiya alal ja nu mu mën a toll dafa bëri dafa néew day laab. Waaw. Ba pare Yàlla da ko ciy fegal ay balaa, alalam di laq. Koo gis muy am ay maanaam barab boo xam day laq lu bari rek, dañ dul joxe asaka wala dañ dul joxe addiya, moo tax Yàlla di leen teg yooyu. Ba pare it kuy joxe addiya Yàlla da lay musal ci ay feebar. Nee na addiya boo koy joxe itxaalul xayri wa sururi sabata ala xulil muminin yaa fata. Nee na sa sëriñ boo koy jox addiya maanaam mbégte day dugg sa diggante ak moom. Yow mi joxe addiya da ngay bég, moom it day bég lool. Waaw. Te it nee na addiya wasaxatir risqa wa fiha baraka, day yaatal wërsëg ba pare barkeel ko. Wa maalin wa am na min jamil muxlaka, da lay sécurité alal, alal ji ba ne alkande, moom joxe addiya. Mu nit wa xiifatul isaabi yawmal kurabi wa siixatul misaani fal tax sabi summa ala siraadi tuxfalul jawaas wa rafu ahla daraya fil mawaas. Sëñ daane ku joxe addiya buñ la waroon isaab nga def dara ñu war laa isaab, Yàlla day woyofal isaab yi. Ñu ni waat déet day diisal balance ba lëggee ki daan joxe addiya Yàlla danaan kii joxe katu addiya la woon, jóor leen ay balance ay tuyaabam. Moom dañ koy jóor ba moom bu taxawee danaan Yàlla est-ce que lii maa ko liggéey, Yàlla ne yaa doon joxe addiya ci kaw suuf moo tax. Nee na kuy joxe addiya booy jéggi siraat day gaaw lool te say daraja ëllëg yowmal xiyaam maanaam day yëkkatee ko ba jaaxal ña nga nekkal. Kon lii moo tax Baay Faal di rey seen bopp, ndax lii nii moom Yàlla moo ko waxal boppam di ko def. Te julleeg yeneen yooyu yëpp nga gis boo ko defee Yàlla ay laxal la lay teg, laxal la, laxal la ñu jàng nasaraan xam ko peut-être moom dara wóoru ci. Peut-être nag daa am lu ko gën a wóor, mooy jëfin koo xam kii dani boo defee li ma def la lii, ku dépense ci man dinaa la dolli. Xam nga loolu la Seex Rafal dëkk ak lan sikar. Sikar tamit ngay dégg mu ni daa wan ni giñ naa sama màgg nga sama tedd nga ni maanaam tudduma di sikar tur Yàlla moo gën a màgg ci man gën a rëy. Kon gis nga ko, kon Seex Rafal ya gën a rëy gën a duuf ëpp njariñ te maanaam congrès moom ci yooyu la yebal ay waa këram. Kon Baay Faal yi lii tax ñuy xar seen tànk tuuy di ko def.
Te dañ koy liggéey nag, màjjaaluñ ko.
Dëgg la. Moo tax damay faral di wax mbokk ta benn waaye barki démb daaru bayra dani ma moom daa dee noonu ajjuma yi sëñ am di xadi ajjuma yi maanaam ci koor gi yëpp benn ajjuma la, ndax teraanga yi moom moo ko ci jaaxal. Ma ne ko déedéet, ajjuma ju ne la de, moom gëmu ko ba tey.
Ajuma du ne waaw.
Ma ne ko nag ren dama lay dañuy dagg paas ñu yóbbu la ba ca ndog ya nga dem ca waañ ya xoolal sa bopp. Te daana ma jox addiya man ma koy yóbbu, waaye moom jàppul ni maanaam gaa yi ajjuma ju ne ba koor gi jeex la ñuy def.
Ndax loolu nag buñ waxantee dëgg bàyyi sëriñ.
Waaw.
Boo xoolee ndog yi ni muy demee.
Waaw.
Buñ jëlee exemple rek si sëñ Amdi Xadi ni muy dooxalee ndogu li.
Waaw. Waaw.
Wax naa ko bi weesu.
Dëgg la.
Nga xam ni lii newut loo xamante ni maanaam yanu na maanaa ne ajuma bu nekk day am.
Waaw. Laa ilaaha illallah.
Xam nga lu tax?
Waaw.
Mooy alal jim siy dépensé. Te wax naa ko keroog ne leen kilifa yi def seen alal ci ndogu yi.
Waaw.
Nga xamante ni foo ko gis yëm ko.
Dëgg la.
Koo si fekk yorul kër gu moomal boppam.
Wallaay wallaay wallaay.
Kër baayam la ne.
Wallaay ndeysaan wallaay.
Wala bu amee kër gu moomal boppam, kër ga defaru ko nam war a mel. Te bis bu jot bu ko la muy joxe bis bu jot si ndog yi mën naa defar këram.
Wallaay. Wallaay. Mën naa tabaxi kër. Ak a wér. Loolu nag mooy ki gëm Yàlla dëgg te ñeme.
Waaw. Mooy joxe ba jeexal tàkk.
Takk.
Waaw.
Te Yàlla loolu la waxoon saxaaba. Yàlla jaay na saxaaba yi àjjana lan seen alal ak seen deret. Te Seex Rafal ñaar yëpp la jëfee moom raw ñëpp nag. Joxe na doomam yëpp sëñ Tuubaa. Sëñ Mor Talla sax moo ci gën a siiw ndax sëñ Tuubaa du ko mujj téye moom bloqué ko. Waaye ñëpp jaar nañ sëñ Mor Moussa Fall ak ñëpp. Sëñ Mor Moussa Fall avant muy dem ca Seex Anta Gaawaan sëñ Tuubaa yoroon na ko, mujj gi la ko jëlaat jox ko Seex Anta Gaawaan ndax moom Daaru Salaam la gane si jamono. Waaye sëñ Mor Talla nag la ci téye, waaye joxe na kon doomam yëpp deretam muy benn. Ñaareel alalam mosu koo fekkee. Seex Rafal ba muy ñëw Ndar am na fa 50 bitik te ba mu wàccee liggéey liñ doon ci moom matul sax daanaka 100 ci ngurdu. Kon kooku daa joxoon Yàlla léppam toog. Moo tax nag Yàlla fay ko. Amul njabootam boo xamante ni dana xëy te.
Te du dundal ay biir yoo xam ne kenn mënu koo compter.
Waaw kay, si loolu laa bëgg sax ñu ñëw ci.
Ay biir yoo xamante ni xool tey jii boo demee sëñ Mor Aminta këram, boo fa demee ñaata ceeb la ñuy sóor, ña fa dëkk moom ñoo la ko mën a nettali ni lii la ñuy sóor.
Maanaam
Nga dem kër sëñ Amdi Xadi, dem kër sëñ Seex Ndigal, maanaam dëkkam yëpp ba ci kër xalifa bi la ñuy sóor, kenn mënu koo lim. État mënu ko te du koor, te du koor barke.
Te du koor. Waaw, wax rawatina nag li nga xam mooy koor. Si loolu sax laa bëgg ñu ñëwee ci maanaam biir yi nga xamante ni Baay Faal yi dañ koy dundal.
Voilà, dëgg la,
Muy loo xamante ni mbiru sunu borom la te bëggu sunu borom la.
walla dëgg la, joxe ñam.
Maanaam joxe ñam. Bëgg nañ ci nga ñëwal ñu ci njariñ yi joxe ñam.
Xoolal, Sëñ Tuubaa dafa wax ni, nee na nekk na ci xadis yonent bi wax ni yoomal xiyaam bu ñu fa taxawee ñii nii danañ mucc.
Fekk ku xiif nga jox ko mu lekk.
Ka nga xamante ni dafa joxoon benn dogu tàndarma wala mu joxoon benn miisu mburu, benn miisu mburu la joxoon ak dogu tàndarma. Muy lim ñett ñooñ nag, mu ni salaasatun jannatuhu fa yadxulun fiha bi isni min al ilahi al alamin hum saahibul bayti allazi amara bix wa zawjatul musliha fantabix wa xaadimu yaxdimuhu wa kullu zi tafaddulul karimi rail maxza. Gis nga ko, nee na borom kër gi nga xamante ni sëriñ bi nga xam ne Fall la sant, jox dépense soxnaam ngir mu togg, taalibeem wala taalibe keneen ku fi ñëw lekk, sëriñ boobu dana dugg àjjana ak waa këram ak soxna soosu ak ñi mu ko doon jox.
Est-ce que
Joxe moo ëpp doole fuuf mboole ibaadaat yi. Joxe moo ëpp doole, ndax Sëñ Tuubaa nee na Seera Faal la ko Seera Faal nee na nit ki buy julli mënta jublu fenn fu dul penk, waaye buy joxe fu mu jublu baax na, fu mu xam ne ñii yaayee nañ ko rek na wëlbati ko joxe, te Yàlla fu mu wëlbatee ko rek dana fa fekk Yàlla. Nee na Yàlla nekkul ci penku sax, gaa yi bëri kat dee nañ Yàlla ci penku lañ ne. Moo tax jullikat yi bëri boo lëggee sa yow ma yaqumu wal malaayikatu safan safan, nee na sàppe yooyu boo jëlee 1000 yoo gis benn wala ñaara ca dugg àjjana, ñu ci bëri safara lañ jëm te daana julli ci àdduna. Ñoom li ñu tegoon Yàlla mooy Yàlla ci sàppe bi rek la ne, mooy penku penku. Xam nga moo gën, ndax julli fi ne nii am na ñoo xam ne boo ko dul def boolem na ci jullit de.
kon loolu tax mu ne joxe gën julli. Ba démb rek gis naa benn télévision dugal liggéeyu Jannatul Maxwa bi, yeesal bi ñu ko doon yeesal ngir waajal koor gi.
Waaw, jeex na, dëgg la,
Am na ku si nekk di wax lu doy waar ci da ngeen war a dem julli ji, da ngeen li ngeen def nii Yàlla digalu leen ko. Xam nga jàpp ni li Baay Faal yi di def ñoom ñoo ko tey, maanaam li tax ñu koy def seen bëgg lu yomb la.
ñàkk xam ak maandu, dëgg la.
Te loolu bëgg naa tamit ñu taxaw ci. Muy ñu jàpp ni koor gi bëggul, ndax am na ñoo xam sax dañ naan koor gi moom Baay Faal laay doon.
Waaw, ay folo ak i caaxaan.
Waaw, ngir jàpp ni mbir mi dafa yomb wala te Baay Faal yi dama koy faral di wax li ñuy daj ci koor gi, wallaahi tëddoon seen kër woor a ko gën a noppale, moo ko gën a noppale junni yoon.
Dëgg la, fuuf.
Imagineel yow laataa koor ni ma ko waxee 2 mois avant ngay dajale ngir loo joxe ci koor gi.
Ndeysaan.
Koor gi ñëw, yow yaay paas, yaay dem Touba, yaay toggi ji ndogu.
Waaw, di togg nag. Ndeysaan.
Bu ki woo tëddee lalam mbaa mu yor kurusam toog, yow yaa ngi ci waañ bi di fexe koo suural, naaj bi di la lakk, saxaar si di la dugg, ngay daj loolu yëpp.
Ndeysaan. Ndeysaan. Ndeysaan.
Te bu ndog yi paree yaay àndaat ci sëriñ bi du la paasal de, sëriñ bi du la joxit reer, lim la mënal mooy jox la añ.
Waaw, dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Reer sëriñ bi mënalu la ko, te añ bi li ngay toog pour nga am doole mën a togg, te añ ba la ngay lekk nag xam nga ni mu demee bokk dëgg wuute nag lool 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 ak la ngay togg.
Waaw, waaw, mooy loolu de. Waaw, waaw, añu koor du kii. Wallaay ndeysaan, dëgg la, wallaay ndeysaan,
La ngay togg mën nañoo wax ni lu neex la loo xamante ni ñépp ko bëgg, waaye la ngay lekk moom añ, xanaa nga jënd ji añ, te yaay paasaat sa xaalisu bopp, duggaat ci oto yi dang dangeeg ndog yi coono yeeg yépp ba jébbal ko Sëñ Tuubaa.
dëgg la, dëgg la, dëgg la, dëgg la. Ndeysaan, ndeysaan,
Xoola kii daj loolu yépp, yow nga tëdd sa lal. Am na ñoo xamante ne buñ xëddee la ñuy nelaw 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 ba midi, te Baay Faal bi bu ndekkee wallaahi balaa añ lam ndekku woon rees bu yàgg yàgg yàgg.
ndeysaan. Wallaay ray temps bu bëri. Yàgg. Ndeysaan, ndeysaan, ndeysaan.
Xoola googu coono.
Moo tax umpale daa am. Baye Cheikh Ndaw maamu sëñ Ablaye mii la ko waxoon, ni ko Cheikh Ndaw, mu ni ko Fall, mu ni ko bu ma kenn duural, waxuma kenn na bàyyi julli, bàyyi woor, na tas ak aj màkk. Seetlul sax suñu sëriñ yi boo fa jébbaloon te nekkoon ci Baye Mbàkke, boo ñëwee du la ko tere. Danaan ñun daal moom ci lii lañ ne moom, ñun ci jëf lañ ne kese, jeex na, ak sàmm suñu cër, yaa ngi dégg, ak tudd Yàlla. Kon ba mu ne ko waxuma bu ma kenn duural, waxuma kenn na bàyyi julleeg woor a nat asaka aj Màkka. Kon kenn Serafal day nit koo xamante moom kenn moom du insiste, du koo xam day tooñ. Ñii di ko tooñ ñëpp nag, kenn ku ci ne bu la jéggalu ëllëg safara nga jëm. Baay Faal yi seen ñàkk julleeg woor yi musul toog kenn ab seex ni ko bul julli, bul nangam, bul nangam. Te nii mu bàyyi julli it du moom moo ko teg boppam. Ndax Baay Seex Ndaw la ni Yàllaa moo ba ma ñëw ni ma Ibra Faal, ma ni ko Faal, mu ni ma yow ak sa waa kër yi ku ko ci def du ma la fay dara. Seex Faal nag tolluwaay bi mu am bay gis Yàlla ak di toog di wax ak moom, yoonu kenn waru caa ne. Moo tax nag ñoom ci jëf te julli nag dañ waxante dëgg nag, wax dëgg ñun ñëpp ñun réeruñ, jàng nañ maanaam tasawudu si xaar ba masaalik, jàng nañ lax dëriw ba xalil, Yaa ngi dégg waa ji la ca ne lépp ci ay julle ki déggoo fu Yàlla di wax ku julli am na maanaam di nga dugg àjjana, ku koor di nga dugg àjjana, déedéet. Saa su ko defee rek soñña lay doon. Koor laxal laxum tattaxoon, ragal Yàlla nga ci war a jëlee. Xoolal Sénégal ñaata nit ñooy woor ba korite jot ñu yàq ko ci ay matinée wala soirée.
Ba tëj saison sax.
Tëj saison ci seer ay ustaas sax jiite ko. Yaa ngi dégg waa ji julli tamit, maanaam julli tamit Yàlla wax ni te xoolal ñàkk gi ñàkk julli sax Yàlla da leen faa def, maanaam da leen a leeralaale, ndax dañuy julli inna salaata tanhaa anil fahsaa'i wal munkar, julli day fekk lu bon ak lu ñaaw. Kon soññe la war. Léegi kuy julli di carte di xpet di mooy Yàlla di def lu Yàlla tere di fen di jëw di nangam nangam, kon yow duural nga Yàlla, ndax Yàlla dañ noonu lii ko def lii fii la la war a yóbbu, kon yow duural nga Yàlla. Waaye nag lam ca teg Baay Faal yakom wala zikrullahi akbar, giñ naa waat naa ci sama tedd nga sama màgg man Yàlla tudduma moo gën a rëy. Xoolal Yàlla moom ay mbiram dafa jaxasoo.
Ba pare na xam naa leen seen xol.
Xoolal loolu, Yàlla ay mbiram dafa jaxasoo.
Li ne si xol yi xam naa
Yow wax julli day fekk lu bon ak lu ñaaw ba pare nga taxaw ne ah waaye tudduma nag moo gën a rëy. Loolu nag la gaa yi gagee Seera Faal yore ko nag ànd ak waa këram. Moo tax fi ne nii boo xoolee ci lislaam, Baye Ndiaga Diop moo ñu ko wax, nee na ñi sóoboon yoon Yàlla dox ay tasawuf, kii dox ci tawxiid, kii dox ci fiqh ak yu mën a doon, ñi ci am résultat, ñi ci réussir boole bu ndee 100 2 la wala 3. Mu ne waaye Seera Faal de liggéeyam ku ñëw ci àdduna moom gis ko moom teg ko bët ba tey moo ngi dox.
ko bët mu ngi dox.
Daa war a daa jàngale ni Yàlla daa am lu nekk ci moom ci lu dul lii ngeen ne. Ndax seen sëñ Tuubaa waxoon na ko mag ñi
Maanaam buntu suñ borom yi sax daa bari.
daa bëri. Sëñ Sambay nee na bunt yi ngay jaar ngir dem suñ borom ëpp na noyyi nit ñi di noyyi, te xoolal nit ku ne ni muy noyyi ni mu baree.
Kon maandoo gën koor gi moom day lu wér.
Day lu wér. Xam nga maandu lu tax moom solo, boo xasee ba maandu yow dugg nga yow ci al ixsaan. Boo maandoo di nga maandu ci alalu jàmbur kon doo doon sàcckat, di nga maandu soxna si jàmbur kon doo njaaloo, di nga ñaan maandu ci deru jàmbur kon doo jëw. Kon maandu mooy général. Te koor loolu la indil nit. Képp ku woor ci mboolem caay-caay, koor nekkul bañ a lekk, bañ a naan, bañ a xool jabaru jàmbur, bañ a seetaan ay cinéma, bañ a dox ci lu dul farata. Sëñ Tuubaa sax nee na dox nii rek nga naan murid yow foo jëm, mu ne damay doxante ni. Sëñ Tuubaa neen jaalibatu ilal nakal, nee na doxante nii te jëmoo fenn da lay ñoo dee coono ci ndax jul xa nëxuñu jeex na.
Teel a gont xam fooy fanaane ko gën.
Te Baye Fall wax dëgg Yàlla nañ waxante dëgg, Baye Fall mës am jot, mës am jàmm. Baye Fall ay programme nañ waxante dëgg du koor rek. Yenn booy faral di xaar ba koor di jébbalu te ba pare maanaam ñàkk bañ a lekk ak yooyu, maanaam bëgg di lekk ak ànd ak gars yi mën ci yooyu ay kii la.
Waaw waaw waaw.
Baye Fall yow mii barki Demba Ndiaye yaa ngi nii, yaa ngi jóge fële ca Mbàkke Xewar, ah sëñ Ndongo mi noonu, keneen ak keneen noonu, ak yeneen yitte yi ngeen nekkoon. Kon Baye Fall programme bi du woor rek, programme koor day daa nekk suñ programme bu gën a rëyati nag, mu gën a fës.
Maanaam Baay Faal bi moom comme li gars yi di wax tëj saison ak tijji saison, moom saison mësta tëj sax ba muy tijji.
Waaw, du tijjeeku te mës am jàmm nag ba
Waaw, ndax Seex Ibra dani bu dee julli fàttaliku Yàlla la, maanaam ku sëlmal dañ laa war a rey.
waaw jeex na.
Te ki jóge ci Yàlla nag moom xam nga ni tollul foofu moom fu muy nekkee naan day tëj saison ak tijji saison.
Waaw, dëgg la.
Ndax Baay Faal yi boo xoolee Baay Faal yi dëggal nag laa wax ñi sëñ Muntaxa, ndax sëñ Muntaxa dañ Baay Faal bu dëggal moo ma gënal sama jëmm.
Dëggal moo ma gënal sama waaw.
Xamante ni moom sëriñam mayu ko jàmm, kooku Baay Faal bu dëggal la.
Dëgg la, dëgg la,
Te sëriñ si boo xoolee mayuñu kenn jàmm. Sëñ Amdi Xadi dégg naa loo indi si koor gi mun la xeeb naa lii mën nga lu ko ëpp.
dëgg la.
Sëñ Seex Ndigal yàggu dara la yóbbu taalibe mi Kédougou.
Waaw,
Stade Mbàkke baa ngi nii biñ ko tëjee yàggul.
yàggul.
Jannatu Maxwaa ajuma bi weesu li ñuy ñaan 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 stade ba ajuma bi weesu di dem nañ fa bale ko yeesal ko.
Dëgg la.
Mooy mayuñu kenn jàmm, mayuñu seen taalibe yi jàmm.
Baay Faal du am jot.
Baay Faal yi amuñu jàmm sax bu ñuy tal pour tëj saison.
Wallaay wallaay ndeysaan. Am na naar mosuñu Sëñ Tuubaa ni ko yow ni nga baaxee tas Yàlla Seex Faal ñàkk julleem geeg yooyu, mu ni ko huu, mu ni ko réer tegu ko lu doomu soxna di am moo ko ëppale, moo ko gën a xam. Ku bind jësul murit nga xamante ni jësul murit am murit yi sax latewuñ tey ji di ko jàngale, ndax metti gi metti nga xamante ni baatu loxo yi boo ko doon jàngale fi ni xamus ko dictionnaire di ci xool baatu jafe yi di ko ci kii di mën a firil kii, kon loolu jafe la. Kon Seex Faal réer tegu ko, ñàkk julli, ñàkk woor, nar asaka, añ Màkka, loolu daa am leneen. Xam nga nit ki kenn ku ci ne la nga xamante ni moo la jig, mo am na koo xamante ni jaay ay pièces détachées moo ko jig, kii kenkaayeri, kii lii, kii lii. Seex Faal julli jigu ko. Maanaam adduna buñ dee ne ay xam-xam, ay xaala rasulullahi, xaala laahu taala, ay julli, ay sëgg ak yooyu mooy may dara. Gis nga Yàlla da nga koy ñaqal, Yàlla ñaan ko am wér muy benn, Yàlla ñaan ko am koom di ko defal di ko delloo. Loolu mooy jëriñ nit. Ndax boo xoolee une journée égale 24 heures, 24 heures égale 1440 minutes, 1440 minutes bu fekkee juróomi julli la, julli gu ci ne nga jox ko 2 minutes, 10 minutes nga am kon ci journée bi. 10 minutes boo ko mooy 1440, 1430 ay des. Léegi 1430 foo ko dugal nga bëgg cee dugg àjjana, tàggaay foofu lañ ne ñoom.
Moo tax àjjana wax dëgg Yàlla bu ñu wax lee dëgg rek ku fa dugg ci gaa yi yërmande ak suñu borom loolu fa Yàlla dugalee.
Jaamu suñu borom, xam naa temps bi mat na sax, waaye jaamu suñu borom Yàllaa ko digle.
Dëgg la.
Te loolu ñëpp la war.
Dëgg la.
Waaye liggéeyal Yàlla tamit, Yàlla terewu ko kenn.
Dëgg la.
Sëñ Tuubaa nag wax na ci ñeent ñoo xamante ni dañoo aju ci moom.
Dëgg la.
Ñii di ko jaam, ñii di jaamu Yàlla boole liggéey, ñii di liggéey boole di ko liggéeyal ak tënk na ci daal loo xamante ne mënees na koo yaatal, waaye temps bi moo si matul.
Dëgg la.
Waaye Cheikh Ibra Fall dafa waxoon ne ku jaamu Yàlla, Yàlla yërëm la. Ku liggéeyal Yàlla, Yàlla gërëm la.
Ndeysaan.
Ku Yàlla yërëm nag xam nañ fi nga jëm, muy àjjana nga jëm.
Dëgg la.
Waaye ku am ngërëmal Yàlla moom da ngay dugg àjjana di dugalee.
Voilà, Loolay mbir ma.
Waaw. Kon nag koor gi jaamu Yàlla la, waaye liggéeyal Yàlla la.
Dëgg la.
Jaamu Yàlla si jaamu Yàlla la Sëñ Fàllu Mbàkke waxoon. Te loolu mooy joxe ñam.
Dëgg la.
Liggéeyal Yàlla nag mooy liggéeyal li Sëñ Tuubaa digle. Nga ne si kon li ñaan booy g égal ku ci deux.
Waaw.
Maanaam ku ci deux.
Waaw.
Moom la Baye Fall yi def. Maanaam dañuy boole jaamu Yàlla ak liggéeyal Yàlla si weeru koor.
Jeex na.
Kon Baye Serigne, lan ngay tàggatoo?
Waaw, li may tàggatoo mooy Baye Fall yëpp nañ fabu. Takk jóg. Waaw, takk jóg gi nag mooy lan? Fexe ba dajale lu bari yóbbul ko sëñ bi. Saa su ne rek lu ñu dajale rek tam dagan nañ ko yóbbul sëñ bi. Kuñ mën a dimbali laabire la. Maanaam jël sa alal jooju nga xamante ni feneen foo ko mën a dugalee fii ko gën, ñu indi ko def ko ci ndog yi. Loolu rek mooy tawfiq. Kon Yàlla nañ ci Yàlla defal ñu dugg ci ak bisimilah, génn ci ak alhamdulilah. Baye Fall yëpp mucc. Mboolem nag Baye Fall boo xam ne Yàlla daa defoon ngay borom pas-pas daan def ci ndogu, Yàlla dogal ren gi Yàlla fekk dogalul nga fekkee ko, Yàlla na Yàlla dolli say ngërëm, yërmande ak say ngërëm ci barke Seera Fall.
Amiin.
Kon ñoo ngi jéggalu murid yëpp, lépp lu ñu fi wax rek Yàlla na dëppoo ngërëmal Seera Fall.
Kon jërëjëf Baye Serigne, jërëjëf murid yi nga xamante ni ñoo doon topp jotaay bi. Xam naa di leen di dañ leen di jox dig daje si biir koor gi incha allah, dañ fa amal ay jotaay comme nañ ko doon defee daaw.
Incha allah.
Incha allah rabbi, jotaay yu am solo, lépp nag tënku ci ndog yi, ndogu Cheikh Ibra Fall yi.
Incha allah.
Kon jaa ngeen jëf, wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Ña jébbaloon Yàlla ak yonnen ba seeni bakkan ak seeni jur raw nañu ñàkk ak lu dee si ragal. Ña jébbaloon Yàlla ak yonnen ba seeni bakkan ak seeni jur raw nañu ñàkk ak lu dee si ragal. Ñoo def lu wér lu rafet, ñoo am lu wér lu rafet, ñoo nangu nangu nawet, ñoo war saxaari ndigal. Njébbal gu wér rekk a wér moo am njariñ ku ko def, raw lépp loo bañ te jot loo bëgg jag te jagal. Ñi lee ngi bafungu, ñi lee ngi waaxu, ñi wari fas, murit ya faf dugg gaalu cant benn fëxal. Ñi lee ngi rootaani, ñee ngi jajj, ñee di nasal.